Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Itam dañuy dugg ci meneen mbir moo xamante ne bi jamono bi yow ci sa bopp yaa ngi ciy tukkal jamono, wàllu kaaraange. Si nga xam li nga yor di ci aar nit, ndomba la wala sunguf la wala nu mu mën di demee? Parce que da ngay faral di wax ne boo ko yoree, même su fekkee ne da nga duggoon ci oto ba, oto ba moxoñoo sax, doo ci loru.
Waaw, nit bu fekkee day dem bàyyee boppam rek ak nit ñi, danañ ko defal ci boppam lu ko naq nu ko neexul. Muy koo gis muy dem dafa war a am kaaraange, ndax li la soxla dafa bari. Yow nit, rab yaa ngi fi, jinne yaa ngi fi, làmmiñ yaa ngi fi, bët yaa ngi fi, te nit ki amul lu dul jëmmam, saa yu génn jëmmam la yóbbu. Nit ñaa ngi ciy wax, ñiy defe ngi def. Su ko defee ne loolu, bu fekkee amuloo kaaraange, mooy sa dund bi daanaka yaa ngi koy wante rek. Bari na koo xam ne nii maanaam amoon na ba yàgg amatut, koo xam ne siiwoon na ba yàgg siiwatut, koo xam maanaam tegoon na ci yoonu am léppam ubbikoo na, mu jékki-jékki léppam tëju. Loolu yëpp ñàkk kaaraange da koy def. Nit xëy na fii dara jotu ko, balaa muy wàcc ngoon car rapide fel ko mu faatu, wala moto fel ko mu faatu, wala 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 ba mu jeex. Te loolu yëpp ñàkk kaaraange moo koy waral. Kon nit ki bu fekkee ne am na kaaraange rek, lu nekk mën na caa mucc. Te kaaraange mag suñu mag ñi dañ koo fonkoon. Waaw, suñu mag ñi dañ koo fonkoon. Man sama baay ku fonkoon kaaraange, daan wax naan ndaw lu gàtt fan gëmu ko, ndaw lu gàtt wërsëg gëmu ko. Mais ndaw lu gàtt fan mooy dafa ñàkk kaaraange, ndaw lu gàtt wërsëg mooy dafa nanguut a sangu. Sëñ bi, tubaab yi, demal ci dëkk yi tubaab yi, da nga fi gis ndaw lu dee. Rarement nga fi xale bu dee. Jeune bu dee sax rarement, bu dul comme xeeti mbas yi ak yooyu. Maanaam daa dee nii rek, oto ko mbëkk wala comme suñu dee yi am ci suñu kii, nga xam ne xëy ñuy rob ba ngoon jot. Loolu boo demoon ci réew tubaab yi amul.
Donc kon da nga bëgg a wax ne sunu réew mi cat parfois moo lay jàpp wala ñàkk kaaraange.
Ñàkk kaaraange yooyu da lay jàpp. Bari na ñu dee ñoo xam seen deew jotagul woon. Yéen saa daan wax naan armée bu fa 100 tëddee, 90 yëpp bët leen ci dugal ak làmmiñ. Kon nit ki war naa fonk boppam fonkeel goo xam ne nii ni ngay bëgg a génn doo sol yére bu baax doo ko génn, noonu nga war a itam am looy def sa yaram bala ngaa génn. Am tamit gàllaaj, am na ci loolu ndomb yu ñu ci liggéey yoo xam ne ci wàllu kaaraange lay dox. Da ngay mucc ci mbooleem loo xam ne luy lore la. Da ngay gis, dinaa koy faral defal ñoo xam sax dañuy yëngu ci yoo xam ne su noonu la. Lu mel ne ñi xam ne dañuy jaay lu ñuy tere. Xam nga dëkk tubaab yi tey jii am na ñoo xam ne dañuy jaay, dañuy tere fals. Tey ñoom fals lañuy jaay, am na ñoo xam ne dañuy jaay leneen lu dul fals. Yooyu dañ leen liggéey ndomb boobu. Loolu njàmbur njàmbur yi xam nañ ko ci man baax. Daan sama baay daan ko liggéeyal, tey man lañ koy liggéeyal.
Xanaa ndombo googu boo ko takkee da ngay juyal ak police yi, police doo jàpp.
Ndombo googu waxtu woo songalee sa benn tànk, samp benn bi, songale benn bi, yegg sa bëñ yi def nii ba sa bëñ yëpp tegaloo, nga gaw gaw yëpp ba mu yegg, nga jóg taxaw. Bu ñi koy ñi jàppee buñ taxaw fee, bu la neexee dama dugg seen biir. Duñ la tudd, duñ la taas.
Ndombo googu ku ko takk xanaa war a mucc ci agresseur.
Yooyu yëpp dañ ci mucc, mboolem luy lore. Mboolem luy lore dañ ci mucc.
Am na ñoo xamante ne bi déjà ay nit lañu, ay soxna lañu nekk ci biir kër di sëy, wujju daf leen di fexeel wala ku bëggul sëy bi. Ñoom est-ce que itam ndombo googu nga leen di jagleel pour ñu am kaaraange ba mën a téye seen borom kër, sëy bi yàgg?
Waaw, lépp dañ ko war a aar. Sëy dañ ko war a aar, ak njaboot dañ leen war a aar, kër dañ koy aar, ndax lépp loo xam ne aaroo ko rek faw yii mën a wax du ci mucc, ci bët wala làmmiñ wala rab wala ab liggéey. Nit dina tabax kër gu rafet, ñu catu kër gi ba kër gi xëy daanu, wala jàmm du am ci kër gi, ñu dëkk ci kër gi dañu am jàmm, fu ñu toll ñuy coow. Ñu dañ koy catu ba njabootam duñ juboo, wala ñu liggéey ko, wala rab jàpp ko ba féewale njaboot gi, wala njaboot gi déggaluñ ko, bu waxee lii ñu wax lële. Comme fi ne réew tubaab da ngay gis koo xam day jur doom, xam nga tubaab comme dañoo am ay loi yoo xam sañoo dóor xale, sañoo ko kii, mais am na liggéey yu ñu def yoo xam bu ñu ko joxee ci lekk lañ koy def, comme ça nga jox sa njaboot ñu lekk ko, nga bokk ñu lekk ko, dañ lay déggal. Loo leen digal ñu def ko, donte xam nañ droit yi ñu am ci réew tubaab yi ba boo leen cosoon bu ñu wootee léegi ñu jël si la, duñu am fitu sax def ko, mooy dañ lay déggal.
Sëñ Axma, kaaraange ki ko war a gën a am mooy ki am xaalis wala ki nga xamante ne bi dañ ko tëg bët wala ki siiw, n'est-ce pas?
Xam nga sama baay daan wax naa am xaalis jafewut, waaye sécuriser ko ba mu xaalis bi des ci yow moo jafe. Am na ñu amoon daaw, ren ji dañu amoon jeex na, parce que dañoo amul kaaraange. Kon alal am ko jafewut, mais sécuriser ko ba alal ji sa njaboot ëllëg. Am na ñoo xam ne seeni alal, seeni sët ñu ngi ciy dund te ñu ko amoon faatu nañ bu yàgg, mais dañoo amoon ay ñaan, sécuriser woon alal ji ba alal seeni sëtaat sax ñoo di ci dund. Am na ñoo xam fi ne nii ca seeni maamaat ñoo amoon alal ba fi ne ñoom ñu ngi am alal.
Dafa am ku siiw koo xamante ne bii dafay xeex ak nguur, Ñu complot ko wala mu am mbir mu xew ci moom. Sëñ Axma waxoon ne dañ ko liggéey ci wàllu baatin lañ ko jàpp, mu di kilifa rappeur. Kon kaaraange mën na la musal sax ba ci yooyu complot.
Ah, kaaraange lu mu la mus, lu mu ta musal amul. Kaaraange lu mu mënta musal nit amul. Xam nga kooku maanaam chaque jour boo xëy boo jógee pour am ñoo jàmmaar lool te amuloo kaaraange, na la wér ñooñu nga jàmmaar lool, mbooleem acte boo mën a def pour toroxale, ñu ngi def acte bu ko gën a mag yow pour toroxale. Léegi nag ñi ngay jógee yow di ñaan pour mucc ci ñoom, noonu la ñuy jógee di ñaan yow tam pour jot ci yow. Kon réew mi képp ku fi nekk, moo xam activiste nga, moo xam loo mën a doon de, ba ci président de la République sax dafa war a ñaan, parce que activiste yooyu sax ñi jàmmaarloo moom ngir jéem a wut ay ñu ko faagale ci wax wala jëf. Kon yow activiste bi koo mën a doon ci réew mi di jàmm, am loo jàmmaarloo, am loo ci bëgg, wala am ñooñu am lu ñu bëgg ci yow, na nga jóg ci sa bopp. Kaaraange daal lu mat a fonk la. Man du caaxaane moom. Am na kilifa gu mag daana wax naan ndaw bu faatoo ñu fekk ci fekkuñ ci ndig la dara, wala ndaw luy dox te buñ la nekk ci ndigee buñ ko peesoo ñu ne matut 5 kilo, nee na kooku mi ngi xaru, daa deewul rek.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.